Man maa ngi yëngu ci lu ñuy wax lutte contre la délinquance juvénile, muy mouvement pour la récupération des jeunes en voie de perdition vers la voie du salut, di redresser ay nit, di dem ci prison yi, di def ay conférence, di wax ci détenu, di dem ci université yi, di fa def ay waxtaan ci yu bare bari. Crise des valeurs, def naa ci discours, def naa ci waxtaan ci université UCAD 2. Ba ma ci wax booba, nit ñi naan crise économique, ma ne leen loolu du réalité, amul. Te borom xam-xam buñ ma indil, ma xamal ko ne ko crise économique amul ci àddina. Crise économique, dañuy nangu ne li ñuy wax al awraqul maliya, muy këyit yi ñuy defaree xaalis, dafa amatul. Nangu ne encre bi ñuy imprimer amatul. Nangu ne géej gi amatul jën. Crise économique amul, mais crise des valeurs moo am, muy asma axlaaqiya al aalamiya, laysa bi asma iqtisadiya al aalamiya. Déedéet, du crise économique, mais crise des valeurs. Crise des valeurs nag, taxawaay bi nga xam ne nit ñi ñi ngi jël seen politique boobu ñu wax nouvel ordre mondial, moo tax ñu créé crise économique. Crise économique bu amee, pour nga créer crise des valeurs day yomb. Ba pare da ngay wut ay xewtu. Bu ñu jekkee-jekki rek nag buntu bi daan génnee koom yi, gëmloo àddina ne dara amatul, ñu fexe ba alal yi buy ñëw ñu di ko jaaral ci ay ONG ak association. Mais ñooñu dañuy ñëwaale ñoom it ak seen xalaat ak seen i idée yoo xam ne boo bëggee financement, il faut nga accepter ko, il faut nga mën. Léegi nag gars yi commencé dugg ci ay lobby, ay góor jigéen, ay franc-maçon, ay leneen ak leneen ak leneen. Su ko defee nag ñu tàmbali di roncer, di yàq ndànk ndànk sa pas-pas. Bari na ñoo xam ne dañ naan ay góor jigéen lañ, boo leen toppoon ba topp leen, bëgg oto bu rafet buy dawal ak étage, ndax jar na ko. Alal ji lu mu bari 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 bari, 30 at, 30 ans, limal leen ma Sénégal ku ngeen fa dégg ñu ne am na alal bañ koy coow, mu dund ak alalam 30 ans te demul ci biir 30 ans yi, wala alal ji dem ci 30 ans yi, wala mu wàññi ko ba ñëpp yërëm ko. Kon fal mawtu aqrabu wa adhaa wa amar yaati baxtatan. Léegi nii day ñëw. Découragé wu ma nit pour mu wut, waaye damay xamal nit ne buy wut na wutee wutin nit ku dal, mu bañ koo jël di ko yëngal ba nga xam ni da ngay ñàkk sa ngor, ñàkk sa diine, ñàkk sa dignité. Parce que gor bu bëggee gore, il faut mu gor ci dara. Kon découragé wu ma nit pour mu liggéey, waaye dama lay wax obstacle yi la tegal yow jullit bi, borom pas-pas bi. Maa ngi ak benn document bu ñu ma yónnee fii, ñu wax ni du yàgg dara dana am loge bi gën a mag ci wàllu franc-maçonnerie, danañ ko taxawal ci Makkatal Mukarram. Waaw, fii may wax ak yow léegi am na dancing bu mag, tabax nañ ko Makka. Jël seen waykat bu jigéen bii ñu wax Mariah Carey la xawma, mu tëgg fa concert, ñu tuddee ko concert xalaal. Waaw, fu ngeen ne ci biir document boobu ña nga cay wax bay wax ni ki ñu doon wax dajjaal, tubaab di wax antichrist, dem nañ ñoom ba di ko accuser yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni l'islam ak doxiinam ki ko jiite, bu ñu bëggee wax dajjaal mooy kooku. Nëbbi sama téléphone, wenn wëllëre wu yëngu ci woote ci wàllu l'islam di liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ma ko yónnee avant may embarqué, ma di ko lii di ko déglu. Tey jii am na murid yu ma ko doon tàmbali di leen ko tegal far mu xat. Di caricaturer say kilifa ak di leen jéem a démystifier pour yéen ngeen dem ba duutu leen am kilifa. Parce que diine dafay tënk nit, te addina bi fi muy doxee dañoo soxlaatul nit di am lu koy tënk, dañoo bëgg liberté. Dañ koy tàmbale ay liberté d'expression, liberté nangam na, mais yooyu yëpp liberté lañ bëgg nit am ko, te diine du may nit mu am liberté. Bu ñu attaqué sab yonent, attaqué Yàlla mi ko yónni, mais jëlee nañu Xaadimu Rasuul. Ndax bu ñu attaqué al maxduumu, ñëw ci alxadiimu. Sëñ Tuubaa liggéeyam yëpp mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba ñi waroon di nëbbutu léegi ñoom ñoo occupé média yi di wax ne ñoom mënatuñoo nëbbutu, dañoo war a feeñ. Dem ba ñi waroon a jël marchandise mu baax mi di ko jaay, complexe nañ léegi pour jaay. Te ji koo ci joxoon rajo mu toog ci plateau pour mu jéem a démontrer li muy dund ci taalibe, complexe na ko sax léegi. Ndax lan? Gars yi dañoo commencé di occuper terrain bi.
Waaye topp leen sëriñ si foofu rek bàyyi nangam, mais ku toppul sëriñ si lu mu néew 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 am nga beneen leadership boo xam ne moom ngay topp. Koo gis ci àddina, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna, kuréel goo gis am na lu koy animé. Kon nag ñun ndokk bi ñu lislaam di animé, mais ndokk bi Cheikhul Khadim di suñu buntu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii may waxee nag damay wax ne ndijj bopp yi wala di gën a dëgër bopp ci li ñu nekk ci addina bi, sooy làmb fi mu toll dañuy wax ni su dee ceree koy def ci ñoom dañuy wax ne kon murid yi, ndax addina bi fexe nañu ba bi ko Covid bi ñëwee kaaba bi moom far ñun ñi defee ne ku ko fóon mucc mbaa ko jege xajarul aswad bi mucc, moom kaaba bi sax dañ ko doon wëral di ko musal moom ci boppam ba noppi tëj ko. Naam, masoon na am ndax ci taawu xaaraab bi tëj nañ ko fi lu toll ci 20 nangam année, mooy biñ sàcc xajarul aswad bi, ndax xajar bi jël nañ ko lu tollu 22 ans, dégg nga. Waaye lii xewaat moom kenn xamul lu mu doon. Yàlla dañoo dimbali may ñu ay repère. Cheikhul Khadim na suñu bët daal ci moom.